Yee sama gars yi, siyaar naa leen. Donc lu waral vidéo bi mooy interview bu Adji Sarr bu ma seetaan léegi, di ci joxe sama avis quoi. Donc man lu ma ci gën a jaaxal dema déjà mooy pourquoi ba ñuy def seen interview bi ñu woo que ñaari chaîne télé quoi, pourquoi woo ñu presse bi yëpp? Déjà loolu lu ma jaaxal la. Et que ñu woo ITV ak Leral TV, ñaari chaîne TV quoi, moom la ñu woo. Et Leral TV, ñun ñëpp gis nañu y a pas longtemps kii la woon site internet, ñu dem ba ci ay ci kanam ñu gis ni léegi am nañ télé. Donc peut-être am na ñu nekk seen ginnaaw, am lu ñu bëgg financer leen, donc ñuy doxal. Ñun ñëpp xam nañ Sénégal nuy doxee, voilà, peut-être, c'est mon avis. Donc gis nañu loolu et que woowu ñu presse bi yëpp. Et que gis nañ aussi ci interview bi partie yu bari dafa doon am ay coupure quoi. Loolu aussi c'est pas naturel, hein, on sait pas pourquoi. Loolu aussi lu ma jaaxal la. Aussi gis naa ni Adji Sarr aussi def na benn kaala, benn genre ibadu quoi. Et que may wax peut-être aussi est-ce que sax defuñu ay écouteurs ci noppam di ko wax loolu mu war a wax, on sait pas, je dirais pas non, donc c'est possible. Et que gis nañ aussi maître El Hadj Diouf ci moom mooy avocat wu kii Adji Sarr, gis nañ lu bari da ko doon coupé quoi. Adji Sarr su demee bay wax yenn wax mu ne ko non, mu coupé ko quoi. Loolu aussi problème la. Bref, suñu jógee ci yooyu yëpp, mooy lu waral cool yi mooy viol bi. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko da ko violé pendant xawma ñaata yoon ba moom sax mënu ko wax, mënu ko calculer quoi. Moom moo ko wax, ñun ñëpp seetaan nañ ko. Donc man may wax ni ku ñu violé benn yoon déjà, ñaari yoon, yow benn yoon rek looy xaar pour dem defi porter plainte quoi? Su dee neexu la, looy xaar pour dem defi porter plainte? Déjà ça c'est un problème. Donc dinañ ñëw après ci yooyu, sama gis-gis quoi ci yooyu. Donc après nee na ci jacuzzi bi Ousmane Sonko daf ko doon violé, tourné ko, dugal loxoom, xaw ma jël huile bu ko doon massé sotti ko xaw ma lan ak lan, voilà. Léegi may wax ni ñun ñëpp seetaan nañ aussi benn vidéo bu dam bi jël Adji Sarr pour mu liggéey, ne ko ne Ousmane Sonko su doon ñëw danoo andi frotté buñ koy masseel quoi. Ñun ñëpp seetaan nañ ko. Donc Adji Sarr huile bu wax ni la ko Ousmane Sonko sotti aussi, loolu existe na, on sait pas. Suñu jógee foofu, nee nañ aussi Adji Sarr moom ba léegi may wax ah, Adji Sarr neen Ousmane Sonko dafa yoroon deux armes. Mais loolu du crime. Ousmane Sonko su ko neexee yor cinq armes. Loolu man su doon may moom armée lay ut sax, parce que ñu koy rëbb ba bëri, armée lay teg sama wet. Mais oui, donc après man loolu yëpp noonu sama gis-gis mooy Ousmane Sonko ak Adji Sarr, man du ma ne sequñu dara, ah non, xëy na seq nañu dara à mon avis si, parce que Adji Sarr dafa toog sax ne Ousmane Sonko na génnee kaamil teg loxoom waat ne na waat ni max moom mosuñu seq dara. Waxatuma sax viol bi, loolu la wax, déglu leen ko bu baax, te ne sax waxatul viol bi. Donc man may joxe sama avis ne Ousmane Sonko, Adji Sarr, man pour man ñoom ñaar dañu nekkoon di génn. Donc ñuy génn di def seen yëf muy neex, di gisante temps. Donc Adji Sarr xëy na ñàkkul am na fu mu toog di wax waxu Ousmane Sonko ne man maa koy massé temps, am ku ko dégg wax ko keneen, keneen wax ko keneen, ba mu dem ci ñu bëgg xeexam moom, ñëw gis ko proposer Adji Sarr xaalis ne ko defal lii ñu fay la lii. Léegi xam naa Adji Sarr position bu mu nekk, xam nga ku voilà ku Sénégal yaa am gën a xam yaa dañuy soxla xaalis. Donc ñu proposer ko xaalis, xam naa après moom it mu rentré ci jeu bi, mu dugg ci affaire yi dem mujj ko ëpp doole. Mais pour man ñoom ñaar séq nañu dara, mais viol amul, non, viol amul. Pour man viol amul, parce que ku ñu violé benn yoon, ñaari yoon, looy xaar pour dem porter plainte? Déjà moom moo ko wax, nee na séq nañ loo xam mënu ko compter, donc viol amul, non. Loolu pour man wax bu daanu sareet la quoi. Donc moo ngoog.
Sama gis-gis la quoi. Allez, peace.